Boo seetloo, boo demee jour bi ñu dàqee Ousmane Sonko, vidéo bi ma njëkk a def, dama ne démission nationale. Démission nationale. Te li tax ma wax démission nationale, benn mbir kese la. Man bi may xeexal Sénégal, Sénégal rek laa doon xeexal. Sénégal kese nag, xeexaluma keneen ku Yàlla bind. Voilà, après li ciy topp mooy ki gën ci Sénégal, Yàlla jiital ko suñu kanam. Te kooku biñ koy xeex, dañ doon wut rek koo xamante ni comme ni ko Ousmane Sonko doon waxee, projet bi. Mu war a nekk projet boo xamante ni day taxaw rek pour Sénégal, mais pas pour benn doomu aadama. Léegi ñu dem ba ci biir nag, ñu jël projet bi def ko projet wu benn doomu aadama, maanaam ay nit yoo xamante ni dañu ne amul tur bu ñu ko joxul quoi. Benn politicien boo xamante ni lim fi def ci ñaawteef kenn xamul ni mu toll. Wallaahi lu ci bari tey moo ko indil lii ko dal. Parce que nit yenn saa yi da ngay dem ba egg foo xamante ni yow maanaam da ngay jiital dundu doomu aadama yi, teg sa jëmm ci ginnaaw. Ko defee Yàlla suñu borom mën laa aar. Mais Ousmane Sonko dafa yàq Sénégal ci ay ñaawteef, te projet bi ñun ñu fekke li ko tàmbali, xam ki tax ñuy wax projet bi nag laa wax. Ki tax ñu koy wax. Parce que projet.
Kon am na nit ku tax ñuy wax projet.
Waaw, mais Ousmane Sonko wax na ko, nee na leen moo ma gën, moo ma dàq liggéey, moo ma ëpp jàmm, waaye maa ko dàq wax.
Wax nañu ko.
Du dëgg ah. Loolu muy wax dëgg la, parce que dëgg buy génnaa suñu borom moo ko naan teel ci sa.
Doo ko tey.
Voilà, doo ko tey. Wax nañu ne liggéeykat la, kenn du moom. Muy le président Bassirou Diakhar Diomaye Faye. Bu ma duggee biroom dama koy yërëm nangam wax bu mu bon bu léegi nag ñi nga xamante ni dañoo mel ne man doon xeexal Sénégal ah. Mais démission nationale, parce que loolu mooy projet bi.
Kon.
Waaw, Assane Diouf activiste, yow li nga wax Sénégal gi yëpp dégg nañ ko. Ousmane Sonko nag yaakaar naa li mu woote dafa woote ab wooteem, askanu Sénégal ñëw fekk si ko ci gëm ko muy projet. Yow pourtant am nga loo woote woon, yow da ngaa jékki-jékki convertir politiquement, mais yow politique taxula woon a jóg. Yow da nga nekkoon Amérique, jàpp ne yaa ngi aljana, di jàpp ay gor di leen yàq, di tuumaal ay nit di leen saaga. Ban mbaal la jàpp la foofu noonu indi la Sénégal, amatoo foo jëm, nga ne yaay damay convertir ci politique, damay attaquer Ousmane Sonko naan ay démission nationale. Projet bi bu fekkente ne projet kenn nit la, kenn nit kooku dafa wane li tax ñu jël projet porté wu ci moom. Yow askan boobu ngay wax tey bëri na si ñoo xam ne représenté woon nañ nekk ay député Yeewu Askan Wi, kenn ku nekk xam ne ne Yewwi Askan Wi bu demee bay baree gagné ay bureau de vote, c'est grâce à Ousmane Sonko Pastef. Xam nga lu tax ba mu jëlee yoonu boppam jël parti Pastef yóbbu ko législatif, am na membre askan wi benn yooyu askan wi yu boycotté woon dem, mais ñooñu seeni bureau de vote sax dañu leen faa gagné, seeni bureau de vote dañu leen faa gagné. Mais pourquoi ngay woote démission nationale? Wala yow stratégie bi nga xam ne sa kiiraay moom daf ko teg, maanaam dinaa gouverner Sénégal sans Pastef, ñi doon xeex démb dama leen di dàq, ñi yor ay ndombal tànk bokk Pastef dama leen di dàq, da ngaa bëgg xanaa bu dëggal loolu noonu. Mais DG yi nga xam ne dañoo respecté seen liggéey, di xëy heure di wàcce heure, doxuñu ci dara luy taal réew mi, ñooñu xanaa duñ tëb tëb dàq leen, wala président moom defar Sénégal ñoru ko. Tey gouverner Sénégal sans Pastef boobu noonu dafa am lu mu julal réew mi. Xoola Waly Diouf Bodiang, port gi bu nekkoon ak loo contre contre, xam ne liggéeykat la, am na fu mu jëlee port, am na fu mu yóbbu port, dañoo xëy xëy limogé ko. Mais loolu noonu musibam Sénégal la. Nga may wax ay affaire Yewwi Askan Wi, ay affaire Yewwi Askan Wi, non non, Yewwi Askan Wi kontutul. Yeewu Askan Wi ay nit lañu woon yoo xam ne amuñu woon base, ñëw ne nañ làqatu ci Ousmane Sonko, jeunesse bi porte leen, ñu occupé ay poste. Ba ñu occupé ay poste it, ñu bari si ñoom dañoo mujj ne dañuy démission, dañuy dem si Jomaay. Mais heureusement ba ñuy dem ñoom yóbbaale wuñu kenn, kenn la ñu yóbbal lawal. Yow Assane Diouf nag, yow waroo taxaw ci penc mi naan damay xas Ousmane Sonko ci jukkaw ban. Yow tey lu ñu mën a fàttaliku ci yow lu dul ay waxi ñaaw. Ku dem Google nga tàpp fa Assane Diouf l'insulteur de la République rek la mën a génne, mooy kuy saaga kilifa diine yi, kuy saaga autorité yi. Nga bëgg a taxaw ne da ngay xas Ousmane Sonko ci jëfi ñaaw yi mu fi def. Ousmane Sonko yéen jëfi ñaaw la fi def?
Au contraire, dañoo complot ci ndodam, dañ ko jaay doole, di ko jàpp, di ko tëj, di ko xor ñoññal tee ko bokk élection, te taxul benn yoon mu wax fi loo xam te ji luy taal réew mi la. Ousmane Sonko saagawul, xastewul, te yow li nga fi wax ci lu ñaaw mi ngi tege ci internet bi. Assane Diouf, yow dañ lay utiliser rek di la waxaloo waxu dof, mais amoo benn argument boo teg.
Lan mooy Pastef? Sista Pastef Bassirou Diakhar Diomaye Faye la. Fan yee defal naa ko vidéo ne ko monsieur le président, parce bu ma déggalee ah. Te dama koy ñaan fii. Président Diomaye, xam naa yaa ngi may seetaan. Wala waa kër gaa ngi may seetaan. Absa, waxal sa borom kër ne ko bu mu indi benn tur di ko wuti fenn bu dul Pastef authentique.
En tout cas dafa mel ne moom Pastef de li ñu nekk.
Pastef authentique, bul juum de Diomaye, bul juum mukk, te ñu ngi lay xolal, dina am ñu la pousser nag pour nga juum. Mais bul juum, parce que Pastef authentique li nga ci liggéey ci samay page man, ay jubbanti, ay OSR 1 million, ay Tunkara fenkat, ñooñu ñëpp. Assane Diouf la. Barki yonent bi, c'est ça.
Dëgg la, dañ la En tout cas ci xeex bi ñu ci nekkee dëgg-dëgg ci projet bi, yaa ngi woon ci rang yi ñu njëkk a jot yi ca kanam.
Li may wax ni du caaxaan de.
Bu ñu xoolaan Ousmane Sonko, daanaka dañ lay gis ci wet gi.
Dama ne la, Ousmane Sonko avant ñuy daje, bu dëkk bi yëngatoo, xëy na ci ron lalam nga koy fekk. Yàlla ak Assane Diouf, Barthélemy Dias. Na Sénégalais yi àtte bu fekkee damay fen, nan ne day fen. Ousmane Sonko bi mu ñemee dëgg jël mbedd mi mooy bi ñu taxawalee Yewwi Askan Wi. Demal ci histoire. Bu ñemee jël mbedd mi di wax génn leen wala muy insister, bi Yewwi Askan bi taxawee, benn Barth taxaw nekk gaynde ci kanam, Khalifa Sall taxaw nekk kilifa ci côté bee, Assane Diouf taxaw nekk gaynde ci wetam.
Pastef authentique ngay wax. Non, askanu Sénégal Pastef les patriotes lañ xam ñoom, parce que moo yàgg dem élection, moo yàgg ravagé bureau yi, moo fi fal le président de la République Bassirou Diomaye Faye, porté ko au pouvoir. Assane Diouf, yaa ngi naan Diomaye nag créé parti bi na ko tuddee Pastef authentique parce que lépp moom la. Génneel ñu fi benn vidéo bala fenn fu Diomaye Faye taxawee rek wax fi loo xam ne luy jëmale parti bi kanam la wala risque la loo xam ne bakkanam xaj na ci. Au contraire, ak jeunes yi doon dee, moom dafa jariñoo projet bi. Yow ngay wax ay moodu moodu yi dajale seen xaalis, ay jeunes étudiants, ay jeunes yoo xam ne ñàkk nañ seen liggéey, ñii tuur seen deret, ñii ñàkk seen bakkan, moom mu ñëw jariñoo ko, nga ne moom Pastef. Non, non, xalaatul moom Pastef. Barthélémy Dias bi nga naan moo porté woon combat bi, ban combat la fi porté? Parce que demoon na ba xam ne moom Khalifa Sall ci la jàpp te Khalifa Sall du dem, mu ñëw di mbubboo Ousmane Sonko. Ñun comprendre woon nañ loolu. Xëy xëy accusé fi ay boy Pastef ne dañoo taal këram. Pour lan? Bëgg ñu considérer Pastef comme parti bu violent. Moom loolu moo nekkoon ay manigance am. Ñëpp xam na ne Bassirou Diomaye Faye liggéey na Pastef, mais li ko Pastef defal moom mënu ko ko fay, parce que ba ñuy xeex moom xeexuloon, dañoo xëy xëy ne ko yow la. Barthélémy Dias bi ngay wax, moom dafa sànni woon ñaari mbaal, maanaam bu Khalifa jàllul, Pastef jàll, Ousmane Sonko. Ba mu demee ba xam ne Sonko mënul ja, ba mu demee ba xam ne yàgg naa xeex pour reporter élection am, dafa taxaw publiquement daan ne y a pas d'élection. Jàpp na ne boobu bu ñu demul élection dañuy gàllankoor Ousmane Sonko, Khalifa Sall bu demee mooy gagné. Moom kay ay pexe moom mooy yow kenn mësulaa gis ci projet bi. Yow da ngay yow moom dañ lay utiliser rek di la wax la waxu def, mais amul dara loo mën a apporter Khalifa Sall, amul dara loo mën a. Assane, da ngaa périmé.